Dem ambassade Amérique, Sonko ma fa yónni woon. Kon juge yi, kaaraange gi ñu nekkoon ba mën nan bu Macky Sall ne dama koy dàq.
Waa léegi, premièrement daf ni moom, premièrement daf ni
Et puis ñi mu wax ne ñoo ko fekk.
Premièrement daf ni moom moo demoon. Deuxièmement moo ni Cheikh Diba moo demoon. Cheikh, est-ce que tu as bien compris, Cheikh Bara?
Non, il a dit que maanaam Cheikh Diba moom moo demoon ci ambassade ba.
Waxtaan ak ñoom.
Waaw, waxtaan ak Sonko, mais Cheikh Diba moo ko wax Cheikh Bara Ndiaye.
Waaw, dañ dégluwaat.
Ousmane Sonko moo ma woolu, ma dem kaso fekk ko fa. Mu ne ma demal ambassade Amérique. Lii ma lay wax nag maa la ko wax, Cheikh Diba ma ko wax. Ñoom ñii ma wax ñëpp fekke nañ ko. Demal ambassade Amérique, soo demee di nga fa nga def nii, def nii, na ma ko waxee daa xaw a gudd. Ma dem def na ma Sonko wax. Ba toog ak xama war a toogal, ma ne ko dañoo toll ci élection te juge yi dañoo bëgg a dàq élection yi, te juge yi nekkatuñ en sécurité. Ambassade Amérique jël ay appareil satellite dem ci juge yi, takkal jox leen appareil satellite yoo xam ne seen kaaraange ambassade Amérique ko yoroon durant élection yi ba ni ñuy joxee, ba ni Diomaye di waate. Lii Ousmane Sonko moo ko réglé. Am na ñu ma dégg ñuy tourner histoire naan mi meek ambassade. Billaay wallaay, Cheikh Diba ma ko wax. Moo ne waxut naan dama ko dégg de, man maa demoon la wax. Man Cheikh Diba maa dem ambassade Amérique, Sonko ma fa yónni woon. Kon juge yi, kaaraange gi ñu nekkoon ba ma naan bu Macky Sall ne dama koy dàq, ñu ne ko dàqoo, lu mu dugal ñu ne ko du jàll, te dara fekku leen ci. Ousmane Sonko la. Bu doon Sonko loolu dong la defal Jomaay, bu Jomaay amee ngor gu muy jaay na ko jaay Sonko. Yàq du jëli gan bi Jomaay.
Waaw, loolu moo mën a nekkee deux versions la, benn bi moom la, benn bi Cheikh Diba la. Mais Cheikh, li am ba des mooy que ni man li ma mën a comprendre ci ay kàddu Cheikh Bara, xam nga, je vais pas dire que ni Cheikh Bara waxul dëgg, xam nga, je vais pas dire ça, maanaam pour ne pas dire Cheikh Bara waxul dëgg, je pense que dafa am li ñuy tuddee, xam nga, mythomane moo ko dal. Voilà, waaw, lii mooy dëgg. Xam nga nag ñëw ma ci jaar, waaye lii mooy dëgg. Ñëw ma cee jaar, mais mooy dëgg. Xam nga, li am ba des mooy que ni à la fin Bara, man boo ko ay waxam gëw ma ko, te jàpp naa li muy wax nii tëgg ko fenn, amul benn ndëgër laay pour waruma ko nag. Du moo ni waxul dëgg, waaye xam naa li muy wax amut. Li muy wax nii sur toute la ligne amut lenn loo nga xamante ni si doo ci dut baarama ni lu am la. Li wax amut tey, amut suba.